Ñi nga naa ne du dëgg. Bind, surtout li tubaab yi bind ci suñu maam yi. Am na ci loo xam ne lii dëgg la.
Dëgg la.
Neexut a dégg waaye dëgg la.
Waaye dëgg la.
Am na ci loo xam ne itam yaakaar naa ne du dëgg.
Ok.
Yaakaar naa ne du dëgg. Parce que itam tubaab yi nag duñu woon ay malaayika, ay nit lañ.
Effectivement.
Waaw, dañuy mer léeg-léeg, léeg-léeg ñu kontaan, et puis politique ci dugg.
Dëgg la.
Par exemple marabout bi nga xam ne du leen bañal dara. Moom lu rafet lool la ñu bind ci moom, lu ëpp sax li am.
Dëgg la.
Ki nga xam ne nag daf leen di résister. Alors kooku nag léeg-léeg dañ koy wone ci anam bu jaaduwul.
Anam bu jaaduwul.
Waaw, na ma rek spectateurs yi jéggal.
Dëgg la.
Boo demee ci dossier Ahmad Bamba, ñu Ahmad Bamba ñu ngi koy wone comme un extrémiste. Te boobu sax terme bi amul woon.
Effectivement.
Ñu ngi koy wone comme un intégriste.
Un intégriste.
Terme yi dañ koy jëfandikoo.
Dëgg.
Ñi ngi wax sax ne moom il était fourbe, defe naa terme fourbe.
Terme fourbe.
Fourbe maanaam ku bari ay tappale daal.
Tappale, Dëgg dëgg.
waaw. Ñu ngi koy qualifié de receleur. Receleur mooy ko xam ne dañuy sàcc ngay nëbbu.
Ngay nëbbu.
Te loolu nee nañu li ko waral mooy taalibe yi leen indi ay parfum de luxe. Ak ay yëf yoo xam ne daal bariwul ñu ko am ci Sénégal, ci ay yëf yu cher noonu.
Dëgg la.
Ñu ne dañ ko daan fekk ci këram, te ñu ngi ko sàccee ci les commerçants européens, foofu lañ ko sàcc, jox ko ko. Te en réalité moom sax daawul laaj addi far.
Gis nga, mu ngi noonu.
Nit ñi ñoo koy jox waaye moom daaw leen laaj.
Effectivement.
Mais ay termes yoo xam ne da ngay waaru.
Da ngay waaru.
Waaw, da ngay waaru.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, même boo dul sax ab taalibe, da nga xam ne lii.
Lii du dëgg.
Waaw, dëgg du dëgg.
Dëgg la, mu ngi noonu ay.
À côté am na fu ñu reconnaître ne moom c'est un homme de Dieu.
De Dieu, macha Allah.
Bëggul àdduna. Nit la koo xam ne kii Yàlla rek ko intéressé.
Macha Allah.
Loolu ay tubaab, surtout Ponty.
Ponty, ok.
Ponty def na ci moom témoignage bu extraordinaire.
Extraordinaire, macha Allah.
waaw, Extraordinaire.
Macha Allah.
Bon, naka noonu sëriñ si ci des. Ñi nga xam daal ñoo gënoon jaxasoo ak tubaab yi te duñ leen bañal lu bari, ñooñu lañ gën a la ñuy gën a wax ci ñoom Lu baax.
Wax ci ñoom lu baax. D'accord.
Waaw. Bu dee nag ñi nga xam ne dañ doon wujjeeg ñoom wala ñu wan leen ni leen ñun nanguwut si nanguwuñu seen présence fii, donte yoru ñuy ngànnaay, ñoom duñ wax ci ñoom Lu rafet.
Lu baax. Lu baax, dëgg.
Donc histoire moom ku ko bind rek, bu fekkee li nga bind dëgg la. Bind surtout li tubaab yi bind.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi dellu nuyu mbokk bi leen ziar, ñaan Yàlla sunu boroom mu boole ñu defal tawfiq. Waaw, vidéo mbokk àndaale dañu amoon rek ay taaliqaat yu gàtt biidnillahi subhaanahu wa taala. Bi jiitu mooy ci forme lay dellu mbokk mi ci maqta bi ma jot, da ciy feeñ ci ne li muy wax nekkul lu tegee ci xam-xam, nekkul lu objectif. La muy feeñ ma ñaari mbir yooyu bokkut nag, mooy nit mën naa tegee ci xam-xam ba pare bañ a objectif, mu neen saa yi nit mën na objectif te du tege ci xam-xam. Waaye ñaar yi mu laa ci feeñ mooy li gis na li wax tegu ci xam-xam ba pare amul objectivité. Ñàkk a tegee ci xam-xam dafa affirmé mbir yoo xam ne benn doxalin boo xam ne ci historien kuy gëstu ci histoire loolu duñ ko tegal ci kanam, ndax amul benn sens. Ñàkk objectivité mi ngi feeñ ci jël exemple bi mu jël ci Sëñ Tuuba, nga xam ne kon tamit jubluwaay mooy loolu, maanaam ku mu bëgg a raggal ndiggam ci mbir yoo xam ne mi ngi nit ñi ngi koy ñemee di wax, nekkul lu nit ñi doog a xam. Waaye jamono ji moo ubbeeku ko ne goo xam ne léegi kenn dootul mënatu la jël nit rek mu wax mbir nga ne ko xëcc ko daal di ko yóbbu sëriñ bi mu daal di tuub comme ni ñu defoon ak Rawane Mbaye. Kon mbir yàgg naa feeñ, waaye nit ñi ñemewuñu koon wax ndax àdduna moo xatoon. Léegi àdduna dafay ubbeeku daal di yaatu, am na mbir yu bari nit ñi mën a wax te kenn mënul leen lu bari. Gis na kon léegi beneen démarche moom mooy am, mooy fanatique yi ak ñi nga xam ne dañuy farfarloo jéem a def benn sànni benn jéem a duutaloo nit ñi, mooy crédibilité ñiy wax ñu daal di koy dindi. Te nag lii argument bi nga xam ne argument boo xam ne bu général la, te ma jàpp ne awaam yi ñoo koy wax waaye du gëstukat yi, mooy ne lii tubaab yee ko wax. Mooy comme léegi tubaab bi waxee mooy dañuy sànni te demeewut noonu sax nag. Loolu mooy contradiction, mooy moom sax wax na ko ci biiram, mooy tubaab bi am na lu muy wax lu baax, am na lu muy wax lu bon. Lii bon mooy ñoom liñ jàpp ne loolu dafay wuteeg ñoom la ñu bëgg a gëmloo nit ne sëriñ bi noonu la meloon jëm ci tubaab bi.
Kon loolu dañ koy sànni. La tubaab bi wax nag te mu daal di yëkkati sëñ bi, su boobaa loolu dañ koy nangu. Ana loolu foofu noonu, ana rigueur scientifique ci loolu? Lan mooy manaat wala miyaar bi ñuy nattee mbir yi? Ndax historien dina nattee mbir yi ndax kii nit ku weex la, nit ku ñuul la. Loolu ñu koy faral def mooy ñoo xam ne benn complexe d'infériorité, mooy ñoom ni ñuy xoolee àdduna bi. Sénégal na ñu bari loolu leen dal, mooy turuq yi, surtout nag ñi nekk ci turuq yi, confrérie yi ak ñenn ñi nga xam ne ay xarit yoon lañuy gis ne dañuy am benn complexe, mooy dañuy xaaj àdduna bi diggante nit ku ñuul, nit ku weex. Seen am benn complexe bi ñu am. Complexe boobu nag mën naa yóbbu nit ki mu daal di nuru ndurulu, waaye mën na ko yóbbu tamit moom benn genre rejet boo xam da koy def système, benn rejet systématique. Moo tax ñuy am complexe boobu dañuy ñëw di tudd tubaab ak nit ku ñuul. Waaye su fekkee ne histoire suñ koy bëgg li ñuy nettal ci histoire, ci histoire bi bind wala bi wax, dafay am ci lu muy basé wu. Histoire suñ ko bëggee nettali dem ci ñaari mbir ñu ko mën a basé wu, mooy ci ñi nga xam ne ñooy les témoins oculaires. Témoins oculaires yooyu noonu ci seeni ci la nga xam ne moom la ñuy nettali, mais day doon loo xam ne dañ ko bind wala moom dañ ko nettali, mu nekk tradition ñu tuddee tradition orale. Te la ñuy nettali tamit day am mbir yoo xam ne day abstrait, am mbir yoo xam ne ay fee lay doon. Ku munti doon ci témoin yooyu, moo xam dañoo jàpp ne la ñuy nettali dafa faroon ci boor ba muy nettali wala dafa wuteeg boor ba muy nettali, dañuy xool mbir yi. Su fekkee la muy wax dafa ànd ak i fee, xataa su fekkoon ne farul ak ñooñu, la muy wax su fekkee ay fee ñoom ñoo ko daal di dëgëral, loolu day doon loo xam dañ koy tabax, dañ koy tabax ay mbir. Boobaa loolu dañ ciy sukkandiku ndax ay fee la. Donte ci ka mu jugee mën nañu wax dafa am noonu ak kële wala dafa ànd ak kële. Suñ jëlee ci histoire bi mu nettali wala boog ki muy jël comme exemple mooy Serigne Touba bi. Serigne Touba suñ jëlee histoire am, su doon jël témoin oculaire, mën nga wax ne mooy ñaar ñi ñoo ci principaux témoins oculaires yi, mooy ay taalibeem ak njabootam. Mu nga bokk soo ngeen njabootam doom ak taalibeem ci lañuy bind, ci lañuy bokk, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi. Mën ngaa jël ñeneen ñi nga xam ne mu ngi leen dugal ci buntu neutre wala nga dugal leen ci benn ñaar yi. Tey mën nañ jël ñaar yi. Tubaab yi ñoom la ñuy nettali kon ci sëñ bi, ima bu doon loolu dafa ànd ak ay fee, ima fee yooyu noonu ci lañ ciy dimbali ñu daal ciy mën a yegg mooy archive yi. Tubaab yi daal ñëw nettali ne sëñ bi da doon négocier, da doon yërëm tulu tubaab bi, ñu daal di publier ab lettre. Ndax dañuy wax ne tubaab la rek kon dañ koy sànni? Mais ñuy def mooy dañuy xool lettre boobu, jéem a xool, authentifier ko, xool exactement, analyser ko. Suñu analyse boo xam ne lettre bi lu wér la, su boobaa kon tubaab bee ko wax, nit ku ñuul ko, dañ koy jël. La muy wax arrangé na sëñ bi wala arrangé wul sëñ bi, loolu du ñu yitteel, du yitteel historien bi. Ànd ak ne arrangé day dellu rek ci nit ki damuy gisee. Day gis na ñoo xam ne puisque dafa am benn image bu ñu jox sëñ bi rek, loolu am na loo xam ne yàqal dañ sëñ bi, mais ñoom peut-être ñoo am na bun ay nar yu naroon ne sëñ bi noonu la meloon, am histoire daal di ñëw, daal di am mbir yu feeñ wane dëgg ga, dañ leen loolu dafa contre sëñ bi. Fekk na tubaab ba wax loolu moom yitteem nekkuloon, wala bokk loolu dañ koy wax loolu moom yoonam nekkuloon, jàppul ne sax loolu problème la, moom ay xeelay lay nekk. Même chose su fekkee ne ay taalibeem ñoom ñoo wax ay mbir, ñu gis ne loolu ci ay fee la tege, ñu gis ni ay fee, ñu xool ne lii ñu indi nii dafa am mooy ay preuve matériel. Preuve matériel noonu suñ ko analyser xam ne lu wér la, am luñ ci mën a daal di déggee, suñ ko jëlee tam kenn du ay taalib ñoo ko wax. Waaye soo ñëwee rek ne tubaab bi dafa la ñu wax rek ñoom rek nekkot lay am kat, moo ban historien bu sérieux wala gëstukat bu sérieux moom mooy ñëw ci di gëstu ci mbir di séparer naan sagam tubaab bi ko dëgg la. Loolu amul ku sérieux doo mën a tudd benn, amul kenn ku ko wax ñoom ku mën a tudd benn exemple ne la historien sàngam moom dafa jël waxi tubaab bi noonu rek daal koy jël def ko preuve. Déedéet, la muy def moom dafay jël la ñuy indi, su fekkee ay preuve matériel la, su fekkee ne ay fee la, mu daal ciy indi. Loolu dañ ñëw ci ñaareelu wet gi, mooy nañu nettali histoire ñi nga xam ne nekkuñu ay témoin. Kon su fekkee ne dangaa jël tubaab bi systématiquement lu mu wax nga daal koy sànni, nga teg ko ci lan ndax tubaab bi day mer, tubaab bi dafa bañoon sëñ bi. Kon lépp tamit lu ay taalibe dañ koy sànni, lépp lu positif kooku ñooñu tamit dañu ay. Kon Irwa Nadim nañ koy sànni fa de. Irwa Nadim ab taalibe boo ko bind di.
Yoo xam ne dañ cey basé wu pour nettali histoire sëñ bi. Kon lépp loo xam ne dafa Mouhamed Lamine Diop Dagana da ko wax mu nekk lu jàppee ni lu positif la sëñ bi, dañ ko war a jël sànni. Ndax fekkee ne noonu bi moom lu wax dañ koy sànni, kenn du xool ndax li am nay fait, am nay preuve, dañuy sànni. Kon li nga xam ne ki farit lu wax dañ koy sànni. Kon booba lan lañuy nettali histoire sëñ bi? Soo jëfee tamit Minanul Baaqil Qadiim la Martin waxee, dañ koy jël dañ koy sànni ndax doom moo wax. Kon lépp lu mu nekk fa dañ ko jël lu positif dañ koy jël dañ koy sànni fële. Waaye mbiru doxee noonu, da ngay jël mbir yi dañ koy comparé. Tubaab bi la mu wax dañ koy xool daal di koy segg, daal ci tàqale la nga xam ne ay fait la, xam ne preuve matériel, ak loo xam ne interprétation la, ak loo xam ne interprétation tubaab bi loolu xam ne dañ ko extrapolé. Moo la ñu koy wax soo recollé morceau yi xëcc fii xëcc fi gis ne lii di mënut a nekkee noonu, donte dañ koo tuddee dañoo tudd ay mbir yoo xam mun na apparenté à des faits. Bon, su boobaa dañuy jël loolu daal di koy suñ xoolee gis ne lii nii ça ne marche pas, ñu daal tege na le. Yenn saa yi sax doo ci dogu, mooy dem doute. Su boobaa nag historiens yi ñëw ñoom ku nekk yaay def analyse bopp, mu lay tax moo tax histoire am controverse. Controverse nag dafa am nuñ koy, dafa am fa ñuy li koy waral ak ku nekk na ngay def ba daal di la ngay saxal nga daal koy saxal. Soo demee day delloo ci fuqaha yi nafsu shay rek, nga xam ne mooy am ci i'tiraadaat, kii daal di wax lee kii ëddale lii, soo noonu lay demee. Waaye kenn du ko mës a teg ci miyaar tubaab. Loolu waxi ju suufee ay tubaab ak nit ku ñuul ak loolu mooy waxi mbedd la, waxi mbedd la. La ku mënti doon ci tubaab bi la moo dañ ko analyser, mais moom xoolal fi mu ko teg mbir bi. Léegi fekkee tubaab bi wax na loo xam ne lu baax la sëñ bi, kon loolu dëgg la. Te loolu mooy wane kon tubaab ba la muy wax tubaab bi kon amuñu woon intérêt yàq sëñ bi. Ah, su fekkee am na ñoom ñu wax ñoom loo xam ne lu baax la ko, am na ñoo xam ne c'est objectif. Su fekkee ne kon ñay tubaab bi am na ñoo xam ne dañ doon wax lu baax, kon ñoom ñoo objectif woon. Kon su boobaa nag kenn du mën a jël mbir yi ne ko tubaab bi léegi nañuy nettali seen mbir rek, mooy du ma nettali mais gis ne lii daal arrangé mu man ma ne loolu loo mu nekkul lu baax, bokkul baaxut. Boo jëlee par exemple ci Paul Marty, Paul Marty ko gis na ba muy ñëw ci li nga xam ne moom mooy bañ koy indi ci sëñ bi, boobu relation tubaab bi sëñ bi changé woon na, boobu seen xarit la woon boobu noonu. Pourtant lu bari dañ koy wax basé ci Paul Marty loo xam ne ñoom dañuy jàpp ne c'est négatif, te kooku il était très positif par rapport ak sëñ bi. Ba la mu bëggoon a rapport yam doon def yëpp, rapport yooyu noonu la muy firndeel mooy ne sëñ bi kii nii ku baax la woon. Mooy affaire sëñ bi dafa def ko rebelle ak da doon dafa jéngu woon ak da doon loolu yëpp moom da ko dintaa di sànni fële. Te pourtant ci même Paul Marty ba day indi mbir yoo xam ne day wuteeg nit ñi li ñu bëgg a gëmloo. Léegi lu ñuy def kaw noonu moom nekkuloon noonu sëñ bi bal dem da ba may ko lu mayul kenn, may ko mu foto ko. Kooku ba mu defee rapport am ci la mooy gën a renforcer tubaab bi seen gisin changé ci sëñ bi. Waaw, kii nekkul koo xam ne il est subversif, nekkatul koo xam ne dafa ñu bari dañ ko sosoloon. Mais suñ jëlee Paul Marty tamit même rigueur bi lañ koy soumettre. Dañuy xool la muy wax Paul Marty la muy wax. Yenn saa am na ci loo xam ne interprétation lay doon, am loo xam mën na koo extrapoler, am loo xam ne dafay ànd ak ay preuve, dañ koy mën a sax dajale yeneen mbir yuy firnde loolu ñu daal di koy firnde, pas parce que Paul Marty moo ko wax. La Mouhamed Lamine Diop Dagana di waxee noonu lañ koy soumettre rigueur, nga jëmee rigueur scientifique, xool lu Mouhamed Lamine Diop Dagana wax lii di ñu xool ne lii di waxee taalibi la, mën nañ cee bañ a dogg ne wér na wala wérul, waaye suñ koy indi dañ koy indi anam goo xam ne nga xam ne lii dañ koo nettali rek, mu indi loo xam ne dañuy soo ko daal di dajale wala indi yeneen mbir yi boole ko ak ñeneen ñi wax nga xam ne lii nii ni mu ko waxee nii la nii la nii la amee. Yenn saa yi mu indi loo xam ne nga jàpp ne lii nii nekkut nii la amee, loolu naka noonu ñu mel lu baax xalaas amul fenn fu ñuy taxawee naan tubaab bi lu wax fii loolu kan mooy xalaas. Léegi dañuy ñëw rek dugg ci histoire, su fekkee ne tubaab moo bind ñu jël lu ñu arrange ñu jël, su fekkee ne lu baax la ci sëñ bi ñu daal di koy tasaare ne tubaab bi sax témoin nañ nangam. Kon kay tubaab bi soit ils sont objectifs, soit nekk ñoo xam ne nekk ñooñu objectif, soit dañuy rejeter seen mbir totalement, soit dañ koy wala ñu nangu ko totalement, wala ñu nekk ci diggante bi. Mooy ki koy rejeter totalement mooy ki wax ne ñoom dara baaxut ñoom, kooku dafay sànni, kooku du daga nañ moom muy des sa jër ñoom dara, wala nga nangu ñoom ci lépp nit ñi ñu wax dëgg la, kooku daga ne muy daal di rejeter ci ñoom dara lu ko arrangé ko arrangé wul. Wala mu nekk koo xam ne nag mbir mi nekk tubaab bi ngay xoole, ngay xool la mu indi ci lu mu ko teg.
Ci yenn base la ko affirmé. Xool mooy li nga xam ne moom la témoin oculaire yi nii di indi, ñu koy sukkandiku. Léegi nag am ñeneen loo xam ne nekk ñu témoin oculaire, témoin ku nekk témoin oculaire moom ci histoire te mu ëpp nag ci ñuy nettali mooy da ngay basé wu ci li archéologue di génne seeni fouille. Booba da ngay interpréter, nga basé wu ci archive, basé wu ci ay fait, am loo xam ne da nga koy interpréter. Interprétation yi nag mooy indi controverse. Mën na ab mbir, ab taxawaay, mën naa koo analyser sàngam. Soo jëlee par exemple sëñ bi, loo xam ne interprétation la, sëñ bi à un moment donné dafa sëñ bi wala bokk digganteem ak tubaab bi. Gis na tubaab sëñ bi ba tubaab bi nekkee Sénégal ba génn fi, mosut a teg benn, amul benn acte bu mu posé bu gêné tubaab bi, amul benn acte. Na historien yëpp daje, seen ñi gën a mag ci ñoom daje, amul benn acte buñ lay wax ne sëñ bi tubaab bi def na ko, sëñ bi posé ko, acte yooyu daal di gêné tubaab bi, amut. Bal ñi ñoom dañuy daje ci ne la tax ñu yóbbu ko yëpp ay sos la, mooy dañ koo sos, dañ koo tuumaal lañ ko yóbboo. Bañ ko indee tamit, moo xam bañ ko defee, bañ ko yóbboo Mauritanie, résidence surveillée bi, day gis ne foofu moom mbir changé na, mooy doxalin bi changé na, gisin bi changé na, ñu ko delloo ci entourage am ak yenn lettre yi ñu doon yónnee, waxin ba wala jëfin ba changé na. Ka nga xam ne ca njëlbéen ko moom dafa xawoon a dëgër cay waxam, bëgguloon dara lu jóge foofu, doxin ba changé na. Waaye ba tey boo gis acte bu mu posé amut, bala ay acte yoo xam ne acte la yoo xam ne dafa dimbali tubaab bi ci seen colonisation. Loolu mooy li am. Loolu ay fee la moo ko prouvé. Doom ju dem wala boog taalibe yi def guerre mondiale, loolu acte la. Xaalis bu ñu génne joxe ngir chemin de fer nga xam ne am nañu ci dee ngir te du taxaw, loolu ay acte la. Léegi nag interprétation moo des. Bul ma dala koy interpréter nag mu tudd ko résistance passive, mais foofu noonu problème mun na am controverse. Lan résistance, naka lay nekk lu passive, naka la ñuy nekk résistance loo xam dañ koy subir? Am na keneen ku ne woon da koy tudd résistance pacifique, mais résistance pacifique naka lay doon résistance pacifique te amul acte yu nit ki posé? Keneen mën nañu daal koy interpréter collaboration, dafa collaborer à la fin. Au début mën na ko tudd résistance passive, moom tuddee koo xam ne moom daa bëggoon a sori ñëpp rek, mu bëggoon jaamu Yàlla, ay mbir daal tege ci kawam, ñu tuumaal ko moom malgré lui, ñu dugal ko ci wala bëggu ci woon dugg moom. Voilà, mën na beneen fikra, moom fikraam gisoon na ni am na ñu ñëw, te loolu bind na ko, soo ko dellu mu bind ko bu leer ci ne gis na ne buur ya fa jéemoon a jàkkaarloo tubaab bi, xam na fa mu jaar ak ñoom, ñii buum na leen, Omar Fuuti rey na leen, kon loolu daal di changé doxalin bi, doxal moom bëgg loon gisu loon doxalin boobu, kon day toog jàngale. Loolu mën nga ko tuddee résistance wala boog révolution culturelle, ay mots la rek yoo xam ne ku nekk da koy am lu nekk. Soo nekkee ne mën nañu da koy tuddee collaboration, da nga koy wax ne léegi nag lépp lu mu indi rek da ko jël sànni, te fe lu muy indi mu ngi indi yow. Te ñoom lu ñu indi rek pour wane ne sëñ bi dafa résister woon, sëñ bi dafa xeexoon, duñ ko génn li tubaab bi archive yi bind ak li taarix bi bind, mu def ci interprétation. Nag ngay mën a dàqee keneen da mu ñëw moom interpréter? Waaw, parce que gis nañ kooku di interpréter da mën na bañ a doon ko objectif, ko mën a doon ko objectif. Te sax diggay li Campbell doon wax, kii di Maurice Bucaille ci benn ci koy tontu, ab dëgg la. Mooy lan? Mooy objectif à chaque fois am nañ lépp lu nit ki loo wax di nga objectif am na des fois benn onze, benn tuuti lu ba subjectivité bu nekk ci wax nit. Loolu c'est une réalité, mais da ngay fexe ba doo noyé wu ci subjectivité boobu. Da ngay fexe ba saa yi boo xawee wàccaat rek da nga xëccaat mbir teg ko ci objectivité. Ci tënk mooy wax yi tubaab bi lu ñu wax ñu jël, lu ñu waxut ñu bañ a jël. Loolu boole ko soo ko toppee day doon nafsu shay tamit. Kon tamit nit ñooñu tamit lu wax duñ ko jël. Da fekkee tubaab bi moom, parce que tubaab la, colon la woon tayib, donc lu wax ci sëñ mënut a doon lu baax, day doon contradiction nga delluwaat naan sax am na ñoom ñu wax ñoom lu baax. Kon c'est-à-dire lu ñu wax lu ne positif nga jël, lu ñu wax lu négatif nga bañ. Kon su boobaa dañuy def la même chose. Kon dañuy jëlaat suñu demee ñi ko jege woon, bëggoon ko ànd ak moom, lépp lu mu waxati ñoom lu mu positif sëñ bi dañ ko war a dàq, lu négatif ñu jël. Ndax ñoom it dañoo far, ñoom it dañuy mer, ñoom it ñoom it ñoom it ñoom it. Kon lii nii amul sens, amul sens ci nettali Kii nettali ñu nga xam ne moom mooy histoire. Ñooñu dañuy wax dañoo faroon, am na ñoo xam ne ñoom dañoo collaboré woon. Waaw, ñooñu nañu def nan, ci ban yoon la ñuy jaar ba nga xam ne tubaab day wax ñoom lu baax rek, ban yoon lay jaar moom ba xam ne ñooñu la tubaab wax ñoom noonu la amee, ci ban yoon? Te ànd ak ne li contradiction bi gën a rëy mooy bañ googu ñuy wax, rébellion googu ñuy wax, mooy loolu ñoom loolu la murid yi kii di wax, xaw ma ndax murid la, xaw ma am nañ docteur Xaadim Mbàkke la, wax dëggal xaw ma nu mu doon, waaye loolu la murid yi di faral di mettre en avant, mooy sëñ bi bañkat bi, xeexkat bi. Kon loolu tubaab bi ñoo ko wax ñoom. Pourtant dañ koy jël ñun ne tubaab bi da doon bañ, te loolu lañu insister ñoom. Boo ko ñëwati ne sëñ bi daawut bañ, gars yi dañ ko tuumal, ñu weddi la. Te fekk ñoom la ñuy taxaw yëpp ne sëñ bi dafa bañoon, dafa xeex, moo libéré Sénégal, nga xam ne awaam yi ñoo koy faral di wax. Loolu dellu kon ci moom lu muy wax. Kon loolu nekkatul lu négatif, lu positif la, c'est-à-dire tubaab bi bind ne sëñ bi dafa nekkoon intégriste, dafa nekkoon koo xam ne radical. Loolu kon ci jamono jii nii ça montre que sëñ bi résistant la woon. Donc d'un côté loolu dañ koy jël bëgg ko sànni, mais en même temps loolu dañu wax ne kon su fekkee loolu c'était quelque chose boo xam ne tubaab bi def ko objectivement, la ma waxoon amul woon, kon ça veut dire dafay confirmer lépp luy won di ñëw ne sëñ bi kon moom daa nekk ko ci ruqob rek, gaa yi tooñ ko, waaye dëkkuloon ab résistant, nekkuloon ko xam dafa am fit, dafay ñëw daal di tubaab bi jàkkaar ak ñoom, déedéet, loolu lépp wérul loon. Nafsu shay ñeneen ñi nga xam ne Alaaji Maalik ña ci des ñëpp, ñi nga xam ne seen collaboration nekkul lu ñuy sikki sàkk, ñooñu tamit suñ ñëwee ca ñoom, waaw, la tubaab bi daan wax ci ñoom, nuñ koy def, dañ koy nangu, dañ koy nangu ci benn anam lañ koy nangoo. Li nga dàq fële nga bëgg ko nangu, nga bëgg ko nangu fe. Loolu mënut a doon yoon bu yoonu loolu yoonu bëkk néeg la rek, yoonu kuy daanu la rek, yoonu ku far kese la. Moo tax ma débat benn bis Xaadim Mbuso, xam ne xamul dara ci histoire, mooy day débat, ñëw xamul solu archive, mu jàpp ne histoire bi ñu koy nettali mooy sëñ diw neen ma, sëñ diw neen, sëñ diw neen, sëñ diw neen, sëñ diw neen, maam diw neen, maam diw, maam diw, lu maam diw wax noonu la. Su keneen fekkee keneen la moom, ñu ne moom kooku moom lu wax mënut a wér. Loolu su fekkee noonu la ñuy nettali histoire bi, histoire moom ku nekk ak sa dëgg, histoire dootu am, dañuy bàyyi ku nekk naan nettali la ngay bëgg. Te loolu moo tax Sénégal ba tey kenn mënut a bind histoire bu baax. Mu ne bañ jéem a fexe bind lenn histoire, xalaat jeex na, ku nekk ne balaa ñoo bind histoire il faut nga ñëw sama kër. Lii mooy idi gisin yii moo ko waral. Balaa ñoo bind histoire foog ñëw suñu kër mu nettali, ñoom ñu nettali seen version. Ñoom dañuy bind histoire Sëñ Tuubaa, dañuy dem jël version Mouride, jëm fee version Alaaji Maalik, jël fee version Laayeen. Mooy soo ko boolee da nga naan lii moom mooy lii boroom xel dëppoo de mënta am moom Sénégal li mën na am. Mooy sax da ngay gis mbir yoo xam ne mënta àndandoo, yoo xam ne c'est diamétralement opposé, benn moo ci mën doon dëgg. Sénégal dañ koy boole lépp doon dëgg. Lu ko waral mooy nekkut ne vérité la ñuy cherche histoire. Bokk na ma gënoon a décevoir moo tàmbalee def ay recherche ci loolu, mooy ay archivistes yoo xam dañuy affirmer ne sciemment ñoom dañuy nëbb ay faits pour bañ a vexer ay famille. Koo xam ne moom archiviste la, ab historien, koo xam ne histoire wala historien la, moom day xam lu ko war a yittale mooy la vérité, rien que la vérité. Ko war a yittale mooy daal di reconstituer fait yi ci maximum lu mën. Kooku au début mu def mooy def ay barrage, mooy am na yoo xam ne moom da koy tege na de côté, te loolu muy tege côté sax c'est subjectif, mooy la muy jàpp ne problème la, mun na bañ a doon problème. Parce que ba may jàngal Xaadim Bousso, du ko tuddee débat, bokkoon na ci ak toute modestie nag, bokkoon na ci li ma ko waxoon mooy Sëñ Tuubaa négocier ak tubaab bi à un moment donné, c'est pas un problème. Loolu xataa charan sax kenn mënu ko def problème. Yéen ko bëgg a def problème rek parce que yéen ñu sosoon ay mbir, waaye ñu neet la ëpp la doole, nga daal di sol ak ñoom, négocier ak ñoom. Loolu soo demee ci Alquran ca fees, sunna daf ca fees, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam histoire am. Kon loolu mënut a doon problème. Ku ñëw wax loolu nga ne ko dafa bañ sëñ bi, yow loolu ci sa gisinu bopp kese la moo tax nga waxee lu mel noonu, su sax tekkul objectif, subjectif la. Kon tubaab bi, nit ku ñuul ñi, arab bi, nit ku weex ki, loolu nañ ko tege, nañ ko sànni fële. Loolu nit ñi nekkul ci loolu. Ci li ñu nekk ci histoire sëñ bi mooy la nit di wax mu mën a doon lu ñu prouvé. Kay dindi tamit la muy wax doon prouvé, parce que ci histoire Beneen démarche boo fa am soo nekk démarche que kii ñëw di affirmer mbir rek mooy ñëw daal di indi preuve. Nit bu na affirmer mbir nga daal di amay doute, amay réserve ci la muy affirmer, waaye nag pour dindi ko moom da ngay indi preuve wane li wax ñu wax doute. Ci histoire moom ñaar yëpp lañu laaj preuve, kii affirmer, kii dàq. Soo ñëwee ne lii amut, da ngay indi ay preuve ne lii lu tax amut, lii beeg lii moom fee yeeg lii lii moo koy sànni. À contre daal di commencé, am nañu mën a jël, am nañu mën a bàyyi. Li ñu nekkal yëpp ci histoire l'antiquité, ci les ñi nga xam ne ñoom ñooy les Hérodote, ñi nga xam ne ñooy ñi nettali ci histoire grec, ñi nettali yenn ñi nettali ci histoire Égypte, li ñu nettali yu bari yoo xam ne dañu koo jël ay nettali rek, ay témoins oculaires la rek ñu nettali dugg naa dëkk sàngam. Soo jëlee les chroniqueurs du Maghreb la ñu nettali ci Moyen Âge antique, des fois da ngay gis dañuy nettali mbir sax nga xam gis na lii nii problème am na ci, gis na lii nii problème am na ci, waaye doo ko mën a rek sànni tege fële. Da nga koy indi mu doon loo xam ne dañ ci jafandoo pour mu nekk début de quelque chose, ko comparé kook yeneen i, nga comparé kook yeneen i mbir. Loolu mooy permettre nga daal di mën a bind lenn ci histoire, te kenn du prétendre histoire daal di teg lépp, ndax la plupart loo fekke wut la, loo fekke wut lay doon. Damay fàttali ma jeexale fii ci benn professeur ci histoire li nga xam ne moom mooy histoire arabe yi ni ñu bari la Maghreb. Mooy dañuy faral wax ne ñu jël jaade di yónni moom mooy à un moment donné pour arabe mën a dominer les Berbères, dañoo jël daal di jël Banu Hilal daal di leen di jël sànni leen mooy Maghreb. Am na lu bari nag lu ñuy wax mooy les causes, xam ne les Fatimides bañ demee mere les Zirides, muhim am na yu bari lu ñuy wax, mais fi mu focalise professeur dafa xam ne fi mu focalise mooy lan, mooy dafa am benn thèse boo xam ne dañ ko su ma juumut nekkul Ibn Khaldun, beneen chroniqueur bu siiw ci chroniqueur yoo xam ne siiw ñëpp xam ne xam lu tax le nom m'échappe la, moom moo ko avancé. Mu ne kooku la mu wax noonu dafa jël loo xam ne dafay conforter mooy vision moderne tubaab yi ci arabe yi, mooy Banu Hilal ay nit leen, c'était des sauvages. Mu ne qu'est-ce qu'il en sait? Mu ne qu'est-ce qu'il en sait? Ci Banu Hilal noonu la, c'était des sauvages. La chaque fois da nga xam ne foofu interprétation la, mooy daal di ne ce peuple là est un peuple sauvage, peuple boo xam ne loolu c'est, mais tubaab dañu ko jël daal di koy wala boog ay doon nañu jël loolu daal di koy incorporé ci histoire Maghreb, mel ni mu nekk loo xam ne bible la. Banu Hilal ay nit la xam ne sauvage, ñu andi leen te jugal lu ci chroniqueur boobu moom moo ko daal di moom moo ko interprété noonu. Mais foofu noonu soo ñëwee doo jël daal di jël di sànni, day jël loo xam ne ay fee la. Banu Hilal existé nañ, Banu Hilal moment donné ñëw nañ Maghreb, loolu c'est vrai. Banu Hilal ay sauvage lañu woon, loolu interprétation chroniqueur bi la, loolu sujet de controverse la. Nga taxaw foofu ku nekk daal indi la ngay wax foofu daal. Foofu nag foofu la subjectivité amee. Ki bëgg a jël arabe yi def nay sauvage wala ne Maghreb nga xam ne arabe Maghreb dafay sauvage, day taw Thiès boobu du ko dëgëral ci dara. Ki bëgg a jël ne ñoom ñooy sauvage da koy dàq te du ko teg fenn nit, comme ni son professeur defee. Ku nekk dafa ko def objectif, day xool ba jéem a xool benn travail boo xam ne mën na doon psychologie, mën na doon sociologie, mën na doon travail boo xam ne day jéem a recoller les morceaux, da koy booleeg histoire, peut-être am benn conclusion mu ci tiré te du ci doon loolu da ci def nafs shay ci histoire Sëñ Tuubaa. Noonu kese lu ma dégg. Am na loo xam ne ay fee la, lu leer la, mooy lu am la. Sëñ bi négocié na, bind ay lettre, wax ak ñoom nangam, dañ ko sosaloon la doon wax pare musta préparé jihaad. Loolu lu dëgër la, kenn mënu ko sànni. Léegi loolu lan lañ koy def ñun? Loolu mooy doon lu subjectif. Su Mohamed Lamine Diop Dagana ñëwee da koy def, da koy fexe indi ko noo xam ne sëñ bi suñu waxatee sëñ bi ñëpp daal di toog ci suuf, ñu daal di gëmloo nit ñi ne sëñ bi moo libéré Sénégal. Keneen su ñëwee, su fekkee ne farut la sëñ bi, da jël leneen comme ni si di wele def, wane daal di jéem a défendre sëriñam ne sëriñam collaboré wut, Kon sëñ bi nangam toroxal nañ ko, def nañ ko nangam, def nañ ko nangam, def nañ ko nangam. Keneen ku ñëw daal di nekk objectif, su ñëwee peut-être day nekk ci digg, day nekk ci li nga xam ne mooy ci digg bi, am lu xam ne da koy affirmer, loo xam ne lii lu am la, am loo xam ne rek da koy ibbi, da koy bàyyi, daal di koy ibbee noo xam ne ku dégg xam ne lii interprétation nit ñi la. Mais ñoo bëgg a taxaw daal di ñuy jox benn mbir comme bible, sëñ bi moom nii la meloon, histoire nii la saxal ci sëñ bi, keneen ko wax leneen da koo jëlee ci tubaab bi. Loolu dafa wuuteeg honnêteté intellectuelle moom dañuy xaar ci ay nit ñoo xam ne laalla bi daaw bi jaaw nañ ci gëstu ci xam-xam. Wallahu alam.